Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Mbokki jullit yi seetaan ci Mahmoud TV di daara jox di site boo xam ni yaakaar naa ñëpp xam nañ ko jamono ji ñuy wax ci àdduna, ni leen ko baaxoo xamee. Mais ne fu ñu tollee jamono ji rek di waajal journée solidarité bu daaray Kokki, danañ seeti yenn ci ay kilifa yoo xam ni ku leen tudd tudd daara, ku leen tudd tudd alquranul karim, waaye ku leen tudd tudd Cheikh Ahmad Sakhir radiyallahu anhu wa arda. Bokk ca ñoom ku xam ni kenn dootu ko présenté ci mim réew ci àdduna, muy suñ kilifa gi Cheikh Serigne Mboup, ngeen xam ko bu baax a baax. Di jëmm joo xam tamit waa daara bu fu ñu ko tuddee ñoo ñëpp commencé ci seen xol di bëgg di kontaan, ndax xam gun ko xam xam activité am ci biir daara, loo xam dana gën a leer ci waxtaan wi. Waaye ngir bañ a guddal, ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp, bàyyi ko moom mi ñuy war a dalal mu nuyu ak mbokk yi seetaan, incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu lay ziar, di ziar mbokk yi ñi seetaan ñëpp. Di ci nuyu waa ahlu Quran. Di ñaan Yàlla daje mi nga xam ne nii bañ nekkee tout tànk dañ ko daan yàkkamti, ndax ci la suñuy waajur daan ñëw. Moo nekkoon suñu tabaski, moo nekkoon suñu korite, moo nekkoon suñu màggal. Kon nag ñun buñ toogee ba léegi, Yàlla def ñu nekk ay mag te Yàlla baaxal ñu, dañ defaroo Kokki. Boo jotee dañu war a bàyyi lépp jublu ci.
Macha Allah, macha Allah, lu am solo. Bu jotee dañu war a bàyyi lépp jublu ci. Monsieur Mboup, fan yi passé ñëpp gis nañ ci en direct président de la République di la décorer, di la defal loo xam ni ku sañoon am ko, mu jox la raaya wala di la jox loo xam ni ñu ngi ko séqal ci réew mi tey, ku ne bëggoon na ko si, te loolu la ko may seen ngor ci daara. Ban mbégte nga am koroog jour booba bañ la woowee jox la lool?
Waaw, mbégte rek, ndax mosuñ maa jox raaya bu ma gën a neex loolu. Du raaya ba nga xam ne nii ba ma taree alxuraan Kawlax, samay waajur duma ko jox. Xanaa boobu bii lu tax mu rëy mooy raaya boo xam ne nii ki ko joxe mooy président réew mi yëpp.
Macha Allah.
Daf ko joxe ci tur waa réew mi yëpp.
Dëgg la kay.
Mu nekk loo xam ne tamit daf ko joxe ci kanamu waa daara. Mu nekk lu ma bett, ndax man li ko jiitu 2 fan rek lañ ma ko wax.
Macha Allah.
Kon nag du ma man lu dul gërëm ministre Guirassy. Sama Guirassy sama wëllëre la. Ak ñim ko seqaloon ci waa daara.
Macha Allah.
Te bisu alxuraan boobu, comme ni ko président waxee, ñu fonk ko bu baax a baax a baax a baax. Fexe ba beneen yoon ñu wone ci résultat daara. Résultat daara du alxuraan rek. Bien que doon nañ fa wone xale yi ay robot, waaye lu defar usine yuy defar robot sax mi ngi ci dëkk bi.
Nga dëgg la.
Ñu gën a impliqué, incha Allah, nit ñi bañ wone résultat. Li am njàng la ba léegi, mais wone njàng mi, wone résultat bi ne daara lii la jur, loolu lu am solo la.
Macha Allah, lu am solo lu mu wax mooy ne daara beneen yoon ñu gën a bàyyi xel bis bi, gën ko organiser, gën a wane ni daara du jàngum alxuraan kese. Loolu toujours ma wax ko, daara du jàng alxuraan kese. Kon ndax jotul daara yi bàyyi xel, gën a bàyyi xel loolu, xam ni léeg liñ jàpp te daara yu bëri yi ci réew mi, ñëpp ñëpp rek jàpp ne li ñuy def mooy si waa ngoon jàng alxuraan, concours yu bëri yi ci réew mi, yeneen ak yeneen. Loolu ndax jotul ñu am yeneen xalaat yoo xam ne daara da koy def?
Waaw, xam nga Allahu subhanahu li mu wax yonent bi: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Nit ñi fexe bañ am lu ñu dunde.
A mën a jaamu Yàlla mooy raxma.
Dëgg la bu rafet.
Kon ci loolu, oh, jàng Alxuraan mooy base bi.
Macha Allah, mooy base bi.
Yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yunfiquuna mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan.
Macha Allah.
Loolu Yàlla moo ko wax. Te wax Yàlla sadaqallaahu al-aziim la nga ci teg.
Dëgg la.
Jaadu na daal, surtout ndaje Kokki mi. Xëy na ba léegi suñ ko deful ci ñun la. Ndax loolu ñun ñoo ko war a def ba ci ndajem Kokki mi. Waroon naa ànd ak benn exposition foire boo xam ne buñ jëlee dongay Kokki fa jóge yépp, minimum mën nga ci génne lu mat 200, 300 personnes yu am ay activité, ñu mën ko def foofu ci université ba. Ñu xamante lu ñuy def, ndax man xëy na maa ngi liggéey lu dara, te xëy na waa Kokki mooy def. Xëy na maa ngi def dara loo xam ne nii waa Kokki bëgg nañ ko, mooy waa Kokki mooy ku fa jànge rek. Je pense que loolu xalaat la boo xam ne nii war nañ ko xalaat bu baax, ndax loolu day jox benn geneen caractère économique bu am solo.
Macha Allah.
Ah, je pense que organisateurs yi, jaadu na suñ koy defati, ñu wut benn commission bu toppatoo loolu. Ndax suñ commission boobu bu toppatoo loolu, ñun ñu jàppale leen ci. Ndax da ngay gis Alxuraan li mu wax: wa uzina linnaasi fil hajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq.
Dëgg la ba manaafi'a lahum wa yazkuru isma Allah.
liyashhadu Kon waroon nañ fexe ba nga xam ne nii kuy dem Kokki, da nga ne danaa fa déglu, danaa fa seetaan ñu waar ma ci Alxuraan, danaa fa wut barke, waaye danaa fa diisal sama poos. Diisal sama poos mooy danaa fa jënd dara yoo xam ne ni Kokki rek kay tax ma gis ko. Ndax xam naa ne dongay Kokki moom, buñ leen joxoon neneen, fexe leen ba produit yi ngeen di jaay, ngeen teg, ngeen fexe foofu mu yomb fa, dëkk bi dana gën a baax. Buñ leen fexe woon tamit ba nga xam ne danañ fexe waa Kokki seen biir ñi jàng Kokki ñu gën a xamante ci bokk économie. Dafa am solo, xam nga jàng Alxuraan. Allahu subhanahu bala muy yónni yónent bi, daf ko liggéeyloo.
Dëgg la bu rafet.
Waaw. Kon nañ ci boole liggéey bi.
Dëgg la bu rafet.
Liggéey bu baax a baax. Man daal loolu xalaat la. Je pense que nag suñ amee daal ñu ko bëgg a dox, ñu jàpp leen di bañ mën ko taxawal bu baax.
Macha Allah. Lu am solo loo xam ne mënut a ñàkk tey, loolu bu amoon dana tax ñëpp gën a sawar, dana permettre ñoom ñi tamit ñu jiitu fa bu yàgg-yàgg ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Ndax tey moom bu ñëwoon ñi ngi ko seqal secteur bi yëpp ñëw, loolu yaakaar naa daara ji dana ci bénéficié wu, tund wa dana ci bénéficié wu, waaye mbooleem kuy xëy dem Kokki dana ci bénéficié wu. Waaye daje rek dem yebb lañ yor joxe ko am na solo, waaye lii moo tamit gën naa am solo. Ku la tudd tamit tudd Kokki, nga teel a jóge Kokki wala bi nga jàngee Alxuraan ba sori, ala kulli xaal bi ngay réaliser lii di CCBM, yan difficulté moo la dikkal, yan jafe-jafe moo la gaar, ak booba liggéey bi ni ngay doog a jóge ko mu tàbbi sa loxo?
Non, amuñ benn jafe-jafe, ndax Kokki moom boo fa jógee, lu lay jaaxal bariwul.
Kokki.
Waaw, lu lay jaaxal bariwul. Mu ñëwee dama ànd ak sama waajur, mu woon ma liggéey bi. Non, jafewul woon. Bi mu génnee àdduna tamit jafewul. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Àdduna nag moom dafa du jag bu mu ko, ndax looy wuti ba jot ci rek, da ngay xalaat la ci des.
Dëgg la ba.
Yàlla loolu moo ko def ci doomu aadama.
Dëgg la.
Kenn ku ne toll nga ci sa àdduna jamono boo xam danga naan ay bu ma amee lii.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ay bu ma amee oto bi, ay bu ma amee kër gi, ay bu ma defee lii. Waaye da ngay dem ba am ko, fàtte nga ko. Waaw, demaat ci li ci des.
Dëgg la ba fen.
Waaw, loolu moo tax ñun duñu jàmbat dara, dañuy sant Yàlla.
Waaw, yow da jàmbat. Dëgg la. Man moom ni ko ñëpp xamee, xam ngeen ne du jàmbat, léeg-léeg mu toggoog coono yu kii. Ku la tudd tamit tudd daara ji, xam sa taxawaay bu baax a baax, rawatina ci jamono ju nekk, ci xéewal yeeg ci ndekki li nga xam ne yaa ngi ko yor boobu léegi ba tey Yàlla du la suturaal, ak ci soppi daara ji léeg-léeg. Tey bis bu am solo bii nga xam ne sa waajuru te daan na ko ànd ak kilifa ya mi ñoom xaaj at xulle, ñoom Alaaji Daam Sekk, jamono jooju ak boo ko doon maanaam jàngat ak tey jii ba xam defin wi, lu la ci gën a neex?
Waa, xam nga jamono jooju dañ daan ay mag la, dañ daan dem di li ñu daan wax yalwaanal daara ji.
Waaye jamono ji ñu nekk moom dafa dem ba nga xam ne ni Yàlla mooy yëkkati, mooy yalwaanal daara ji.
Ah, dëgg la.
Ndax soo gisee di sunu mbokk mi Alaaji As Ndaw di def, di mën a dajale ay millions yu bari ci wajaahidu.
Macha Allah.
Bu njëkk jamono bi moo wute daal.
Dëgg laa wute kay.
Waaw, jamono bi dafa wuute. Mënoo leen a comparer ndax jamono bi ak jamono bi bokkul.
Dëgg la, mënoo leen.
Waaye li lay wone ne jamono bi Kokki topp na modernité. Ndax bari na ñoo xam ne ñi ngi def ay ndaje. Waaye dafa mel ne fa ko seen waajur wàcc woon rek lañ ko fa wàcc.
Ah, dëgg la.
Kokki moom topp na modernité bi. Topp na bala moo ñëw ñu yëgle ko.
Waaw, gën naa am solo jamono ji.
Voilà, fexe rek ba nga xam ne nii moom danañ fexe leneen luy yokk dëkk ba.
Waaw.
Ndax Sëriñ Ahmad Saxiir Lo daf daan wax ne daara ji damaa bëggoon mu nekk ndimbal ci daara ju nekk ci Sénégal ak ndimbal ci dëkk ba.
Waaw, dëgg la.
Waaw, te yaakaar naa waa dëkk ba musuñ ko ñàkk xam sax. Ba daara ji taxawee ak léegi ndimbal la ci ñoom, ndax gis nga ay dongo yoo xam ne nii bañ fa nekkee di jàng dañ leen doon teral ci dëkk ba. Ñu dikkaat dem jaxasoo ak ñoom, tabax fa kër, def fa lépp.
Dëgg la.
Dafa am solo lool.
Dëgg la. Bi ci des mooy bis bi tamit mel na ni bisu solidarité la, bisu dimbalante, muy bisu ndajeem daara Kokki. Bis boobu tey lan ngay wax état bi fi nekk ngir ñu war a xam gën koo xamee daara Kokki, waaye nan la ñu war a gën a jàppale daara Kokki?
Waaw, xam nga daara ji moom yaakaar naa président Diomaye dana ko jàppale. Ndax nit ñi dañ ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Waaw, dëgg la.
Te Sonko ba may wax ne ma kaa ñu ànd Kokki, moo ko tànnal boppam.
Waaw, dëgg la.
Ñëw na fa ba dara dul dara. Booba ca mbaar ma lañ doon defee ndaje mi.
Waaw.
Mu ñëw, wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee dañoo toog ba mu yàgg, mu ne ku génn. Ba ma ko laajee mu ne ma dama doon visiter daara ji.
Macha Allah.
Duggal boppam ci daara ji. Xam naa lu mu ci xam. Kon nag ni ma ko xamee daal dana
jàpp ci daara ji.
Fàttaliku daara. Te bi ma ko waxee fële nu tuddati Kaolack, fal Kokki mi di ko gërëm. Mu ne ma Kokki danaa ko ñëwal ñëwu bopp.
Macha Allah.
Maa ngi ñaan nag fexe su ndaje mi ñëwee mu mën caa ñëw, waaye maa ngi koy fexe, waaye xaw ma ndaje mi la, xaw ma beneen ndaje. Waaye incha Allah xam naa ne moom nee na dina ñëwal Kokki ñëwam.
Waaw.
Incha Allah Yàlla na ko Yàlla def mu ñëw ko. Mu nekk toyaaba ci moom.
Macha Allah.
Waaye nag liñ leen di wax mooy du Kokki rek.
Daara yëpp rek.
Daara yëpp lañ war a dimbalee. Ndax ñun suñu wat saxeet nim ñu yare mooy da ngay seetlu Alaaji Maxari Géey ba mu ñëwee daara Kokki, dikk fa di ko defar, bëgg ko defar, sëñ bi dana ko ah yow bu fekkee da ngaa bëgg a defar lu nit ñi gis, te ngaa dem jaamal wala nga dem Ndar.
Dëgg la, waaw, waaw, dëgg la.
Waaw, du loolu la ko wax.
Waaw, dëgg loolu la ko wax kay.
Loolu xam nga kooku mooy ku wax dëgg Yàlla dañu war a jàng ci moom.
Itaar.
Waaw, ñun li ma lay wax na la sëñ Mat Saxiir Lo ku mu yar ci ay jëfinam da ngay jàng ci moom.
Waaw.
Ci gëm boppam. Gëm boppam.
Dëgg la.
Nit mosu ko mën a perturber.
Déedéet.
Ak noo mën a def. Alal ju bare nangam bu yore nangam nangam. Am na ku mas a ñëw di ko fa indi fa dara. Ba pare xam naa am na condition yu mu ko doon posé naan ko waaw liñ indi dañ ko am na daal, damaa xamul histoire bi mu demee mais waaye xam nga sëñ Mat Saxiir lu mu ko wax. Dane ko laay yow ma nekkal leen fii.
Macha Allah.
Yéen ngeen nekk fële, daara ji ñoo ko bokk.
Waaw, dëgg la.
Ñun ñëpp Yàlla la ñuy liggéeyal.
Dëgg la.
Boo nawee sa jëf ji ba mu rëy, tëyal.
Ah, dëgg la.
Waaw, ndax man li may defal Yàlla nawuma ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu la ko wax, dana koo téyel. Moo tax ku bay def ci daaray Kokki, soo ko nawee rek daa mel ne defaloo Yàlla.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw, boo ko nawee rek defoo ko, boo ko yoree ba ci bàkku. Déedéet.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom maa ko fekk moo ko. Xam naa histoire bi sax kam moo kam doon ak yëpp, waaye def na ko bu dee da nga koo naw ba mu rëy ci yow, téye ko bu ñëwoon, ndax man dama leen a nekkal fii.
Ah, dëgg la. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ndax lépp xam naa ne lam ko doon wax mooy tuyaaba ji ñoo koy bokk.
Ñoo koy bokk.
Te Sëñ Maxtaar tamit noonu lay doxee. Léeg-léeg mbir am, ma laaj ko, mu ne ma li ma sanc daara ji nga sanc daara ji.
Dëgg la.
Kenn ëpp lu sañ-sañ, ñun ñëpp ñu bokk sañ-sañ.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla gën ko yokk wér.
Macha Allah.
Te gën ko taxawal. Waaw, waaye dana taxaw ndax wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi.
Macha Allah.
Te moom ak Serigne Fallou ak Ibrahima Lo ak ña fa nekk ñëpp. Serigne Kebe, kii Kebe. Ah, Fallou Kebe. Sama mbokk la, sama mag la. Ñoom ñëpp ak Idrissa ak ñoom ñëpp ay jàmbaar la.
Macha Allah, lu am solo muy li mu wax ci PM di monsieur Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñu war ko gën a bàyyi xel ci daara ji. Ci daara
Parce que war na faa ñëw nag ndax daaray Kokki.
Waaw, léegi
Daaray Kokki. Waxuma la premier ministre de, mais président bu fi mas a toog ñëw nga.
Dëgg la.
Waxuma la premier ministre.
Waaw, dëgg la.
Abdou Diouf ñëw na fa. Abdoulaye Wade ñëw na fa. Macky Sall ñëw na fa. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, kon ñëw daaray Kokki ci daara, ci kilifa, ci kilifa.
Ci kilifa réew mi.
Du Bees.
Du lu bees te sag la.
Waaw, te incha Allah xam naa dana ko def.
Macha Allah, ñoo ngi ñaan rek mu nekk ci ndaje mi ngeen ànd ñëwandoo lu jiitu ndaje mi wala avant ndaje mi rek, incha Allah ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Waaye ndax jot tamit ñu gën a jàpp ci daara ji ci côté li xew léegi te ñoom ñu dëgmal ko baax, muy former xale yi, utal leen métier, ndax Kokki boo seetloo li fa nekk ci ay dong mel ni 4000 et quelque lañ wax, boole yëfi tar dund beeg xer yooyu yëpp, tey bu ñu leen jàppale woon ñu am foofu ay métier am foofu, ndax loolu du gën a.
Waaw, loolu man de loolu moom laa mas a gëm. Danañ ci waxtaan ak sëñ bi. Mbooloo mu toll noonu, boo ko yoree, waroon nañoo toll foo xam ne daara ji buy tabax sax mooy tabaxal boppam.
Waaw, dëgg la.
Ndax wóor na ma ne buñ fay tabax dara, kay ñëw dana indi ay maçon, waaye waa daara ji dinañ ci jàpp.
Da bu baax.
Waaw. Loolu dafa war. Ndax gis naa togg yi. Léegi dong yi ñoo koy toggal seen bopp. Te bañ ko fi doog di commencé dañ daan togge Touba. Touba dañ ko daan togge.
Waaw, seen togg yi am solo yi.
Yëpp ko ci oto.
Dëgg la.
Di ko yóbbu. Gannaaw bi lañ xool ne lee moo gën a jàppandi, moo gën a kii. Kon daal li may gis mooy, waaye lépp nag ci waxtaanu sëriñ bi ak ni mu ko bëggee, lu mu ci bëgg rek, ñun mën nañ cee def ay tepp-tepp.
Waaw, ay tepp-tepp, dëgg la.
Comme li nga wax rek, jàngalem alxuraan baax na, waaye fexe ba économie am, ñu taxawal ko. Ndax am na addis xawma bi kenn ñëwoon ne dahaba ahlul tuyur bil ujur.
Waaw, dahaba ahlu duyuur bil ujur.
Waaw. Yusalluna kama nusalli.
Wa yasumuna kama nasuumu.
Waaw. Wa yatasaddaquna bi amwalihim.
Naam.
Te ñun amuñ ko.
Amuñ ko kay, dëgg la. Waaw, yéen tamit jox leen sàbbaale.
Waaw, sàbbaa leen, sàbbaa leen. Waaye nag bu ñun te kay dem ci sa alal tamit, boo ci boole waatee sàbbaa tamit, foo jaar rawaat ko rek.
Foo jaar rawaat ko, dëgg la.
Waaw, dëgg la. Kon nag li am solo mooy fexe ba koom gi wala xale yi jàng liggéey foofu, xam liggéey, miin liggéey, baax na ci trop.
Baax na ci trop.
Waaw.
Te loolu yaakaar naa.
Waaw, te loolu ñi ngi ci sax, xam naa ne ñi ngi ci, ndax wóor na ma ne ku fa indi dara, taalibe yi ñoo la koy defal.
Macha Allah, ku fi indi dara taalibe yi ñoo la koy defal.
Gis naa centre de formation bi, informatique yeeg yëpp, lépp ngi dox.
Macha Allah, tey ji en tant que opérateur économique bu mag a mag ne siiw, xale yi nekk seen ginnaaw di def di jéem, benn message ngay jëmale si ñoom rek.
Ku mel ne yow ci nga bokk.
Man kay def ay ñoom daam loo yooyu.
Ah déet, ñooñu dañuy xale, ñooñu suñu ma daam loog aadama loog yëpp.
Waaw.
Waaw, ñooñu ñëpp kay noonu la rek. Xam nga ñun dafa am étape buñ tolloon.
Yéen kay macha Allah, ndekki li daana ci xéwal bu baax a baax.
Waaw, dafa am suñu waajur fu mu tolloon. Ñun ñu am fu ñu toll. Ah, ñoom daam ñi ngi fi. Seeni doom ñi ngi fi, ñëpp ñi ngi fi. Gën leen a félicité, gën leen a gërëm. Daam ak kii nu mu tuddati? Buur nu mu tuddati?
Fall gës la buur.
Waaw.
Buur daale.
Waaw, xam naa ne ñoom ay sëñ Mor Seck yooyu ci ñun lañu bokk ak ana kan ak kan.
Fall Ñoom koy baax na suñ daam ak ñoom ak Masay Seck xër xër yooyu.
gërëm leen. Kan bi?
Masay Seck.
Ah, Ahmed Sali, ah Ahmed Sali Seck.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ.
Ban message woote rek si mbokki réew mi ak yooyu?
Waaw, maa ngi ñaan képp koo xam ne nii rek yaa ngi dégg message bi. Nga jóge woon Kokki. Fexeel ba booy dem nga yóbbaale ñaar wala ñett nit yoo xam ne da nga yaakaar danañ amal njariñ Kokki.
Nga dëgg la.
Waaw, ndax waa Kokki su kenn ku ne demee yóbbaale ñaar wala ñett yi amal njariñ Kokki rek.
Nga dëgg la.
Dana baax.
Dëgg la.
Waaye tamit nag ñu dem te yóbbaale fa dara.
Wala joxe ko bala ñoo dem.
Waaw.
Waaw.
Mooy li nga doon def ci Seneweb rek, li nga doon wax Seneweb.
Waaw.
Vidéo bi partagé nañ ko bu baax a baax. Te gis naa
ku munta
dem mu yónnee rek. Xale yooyu Wave wala Orange Money.
Waaw.
Def dara balaa ñoo dem. Yal na Yàlla defal ak dégg ak topp.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla fay ko yu moom mi baax a baax jëfam ci daara ji. Yaakaar naa ñi seetaan ak man mii di wax yàgg nañ cee kii barkeel fal ko ki mi tamit yàgg nañoo gis ay direct yoo xam ne moo ko def ci daara ja, ko def ci turam moom mii. Kon nag yal na Yàlla fay ko yëpp.
Amiin.
Fay ko, def ko ay xasanaat yu kawe kawe, yégal ko ba ci ay waajuram, bàyyi leen fi lu yàgg-yàgg ñu fi desandi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amal fulla xale bi, lu metti metti jàppal sa diine.
Amal fulla